Rafetu teggin, dëkkaale bu rafet. Képp koo dëkkal, na nga xam ne am nga àqi dëkkaale, nga rafetal ko. Képp koo bokkal noonu, koo dendal noonu, da ngay jëf-jëf ju rafet. Bokk na ci lii wane ne doomu aadama bi suñu borom yërëm na ko, li ñu tuddee liinul jaani bi. Laynul jaani bi mooy nit ku lewet, ku woyof lu mbiram, nga xam ne ku nekk ñeme na ko, boo amee soxla ci moom mën a ñëw wax ko, loo ko sant mën ko koo def, mu woyofal boppam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne al muminu al xafifu al xaaji. Bokk na ci bëzul maarufi, fépp foo fekk foo mën a dimbalee nit wala ku aajo xeetali te nga mën ko, nga def ko. Di joxe ñam bari na trop tuyaaba, bari bari maslaha ak aajo. Foo dajeeg nit ñi santaane nañ ko, ku feebar nga di ko seeti, bari na tuyaaba. Bu fekkee ne rawatina jullit la, moo xam jullit la bu baax wala faajir la, maanaam faasiq la, waaye jullit la rek. Naka noonu gunge janaasa boo xam ne jullit la, képp koo dendal nga rafetal seenum nekkuwaay, bu dee jullit wala bu dee yéefar yépp. Képp koo xam ne mag na la nga wormaal ko, rawatina bu dee jullit. Da ngay jéggale loo mën ku la tooñ, am na lool solo fa kanamu Yàlla. Ñaar ñoo fekk ñu dëngoo wala ñu jubóodi ko, loo mën ci rafetal seen diggante, jubali leen, nga di ko def. Tabe itam bokk na ci melo yi nga xam ne suñu boroom tax def wax na ñu lim 10 nit ñoo xam ne ñii Yàlla du leen lakk mukk ak lu ñu mën a def. Ku tabe bokk na ca, naka noonu ku bari lool njëriñ ci doomu aadama yi bokk na ca. Kon yooyu yëpp rafetal na ak njullit te warlu nañ ko. Naka noonu samaaxa mooy yombal sa mbir ci jullit ñi, tàmbali yiw, wan na mer, buñ la tooñee nga muñ ngir Yàlla, di jéggal nit ñi, dana tax suñu borom jéggal la, yërëm leen itam, doonte sax ki nga xam ne kii safara yeyoon na ko, yërmande dana tax ñu yërëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi kulli zi kabidin ratbin rahmatun, lépp lu am res bu tooy rek yërmande nga ca. Ku nekk gis ne jigéen ji sàggan jooju nga xam ne dafa romboon xaj bu tiim benn seyaan, teen yi gàtt yooyu, mar di yalkat, tiim ko mënu ca naan, mu dal di xotti musóor ga, takk ca dàll wa, dal di cay yoor, génne ca ndox jox ko mu naan. Ba mu dee, borom basira gis ko ci melo wu rafet ca àjjana, mu laaj ko: "Lan nga def ba texe?" Mu ne ko: "Xaj boobu ma yërëmoon." Daañu wax ni kenn ci ulama yi nga xam ne benn bis ba mu deewee, borom baatin daf ko gis, ne ko: "Na nga def?" Mu ne ko: "Suñu borom jéggal na ma." Mu ne ko: "Waaye ba ma daatan jéggal de, nee na ma loo defee ne moo tax ma jéggal la? Lu ne wax naa ko ci jëf yoo xam ne jëfoon naa ko." Mu ne ma: "Loolu taxul. Ba nga xamee ne jeexlu naa," mu ne ma, "li tax ma jéggal la daal moo di benn bis yaa ngi doon bind, muy bis bu tàng, nga sëpp sa xalima gi, weñ wu mar ba nga xam ne bu naanul woon dee, mu tag ca xalima ga di naan daaji, nga bañ a bind ndax bañ mu naaw, nga bàyyi ko ba mu naan ba mandil boppam ba naaw, nga soo commencé bind. Yërëm googu nga ko yërëmoon laa la yërëme tey." Naka noonu bokk na ci yi waral kon texe yërmande joojule ak lépp lu wattandiku po mu bari ak déglu way yu bari ba jox ko sa xol lépp. Yooyu yëpp bokk na ci màndargam texe. Wattandiku jëw ak fen ak nay, wattandiku néew njëriñ, wattandiku beccindil nit, wattandiku fexe fexeel nit, wattandiku wor, wattandiku rambaaj, wattandiku fénqale ñaari nit ba kenn ku ci nekk ameel sa moroom leneen, donte da nga koo déggal li ñu ko wax, nga xam ne boo ko waxee mu denc kii wala mu mere ko it, waruloo ko di wax. Naka noonu dagg ak bokk, ñaaw jikko luy waral texe di la, ni nga xam ne noonu la ko rëy di warale. Naka noonu damu, naka noonu puukare ak di dox doxiinu wane ne daal yow kenn nga. Naka noonu di yëkkati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi. Naka noonu mbañeel boo dencal nit ab jullit ci sa biir xol ak kañaan itam noonu lay sorale nit Yàlla di ko jegeel safara. Naka noonu bew ak wutu noone, njistal ak ñaaw njort itam ci nit ñi noonu la bone. Ñaaw njort, rawatina jëw, jëw moom ci xol sax dafa xaraam, ndax mbootum xol kenn xamu ko ku dul Yàlla. Nit mën na jëf-jëf joo xam ne mën nga koo taawile 10 taawil te lu ci nekk nangu na ko. Dañu wax nag ne bépp boo xamee ne bii gis nga nit jëf jëf joo xam ne mën nga koo taawil 10 taawil ñu ñaaw, mënulu koo taawil taawil bu rafet lu dul benn rek, war na nga taawil ko taawil bu rafet wa ci yu ñaawee. Kon wattuloo nañu nit moroomam, wattu sa moroom, wattu sa boroom war na. Ndax nit ki la muy jëf ba mu koy jëf wala na muy ba mu koy mel.
Xamuloo la ci biir xolam, ndax àllaamul xuyub bi dong moo xam la ci biir xol yi. Kon waruloo ci keneen nga fas ci moom lu ñaaw, lu dul boo demee ba mu leer la leer goo xam ne mënatoo koo taawil. Boobaa nag sharia sant na la ci moom ay jëf, jëf yoo xam ne da nga koy jëf sa digganteeg moom ngir labiire ko, na ngir dogoog moom, ngir mere ko, wan ko ne mu xam ne lu bon li muy def moo tax nga wacceen wat, ak di ko xas, ak di wax ñeneen ñoo xam ne dañoo war a ànd ak moom te nga bañ ñu ànd ak moom mu wàll leen ci yooyu, nga di leen wattandiku loo. Loolu lépp bokkul ci jëw, loolu moom yoon maye na ko. Ndax bépp boo xamee ne gis nga nit jëf dara rek nga féetale ko fu ñaaw, wala amuloo ci dara loo ko mën a birale ba mu xam ba mën a waat ne lii nii la, sa xol féetale ko fu ñaaw, seytaane rek moo fab loolu sànni ko ci sa xol, te seytaane ku ñu war a fen loola ndax faasiq la. Alquran nee na: yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Bu leen faasiq indalee benn xabaar, na ngeen seetaat seen, na ngeen teeylu seetaat seen xel, bu leen dal ci kaw kenn ngirug réer, ngir topp loolu leen faasiq bi wax. Ndax kon boo demee waxtu woo demee ba gis jëf jënam demee ak na wax na mbir ma demee, da ngeen rëccu rëccu gu.